Laay laay.
Laay Matar laay.
Salaay.
Laay Matar.
Noo tudd?
Maa ngi tudd Aram Sarr.
Aram, noo dundee appelu ren bi?
Appel ren bi maa ngi koy dund ak contentement parce que yi fi jot a jàll yëpp jotuñu def appel, comme Yàlla bii la koy doog a dogal. Waaw, ñoo ngi sant bu baax.
Tey ñu toog 2 at yoo xamante ne appel ñu annoncé na ne appel dina am ren. Appel gëjoon naa am, tey boo gisee mbooloo mi takk bu ñu takko ak xam nga ni ngeen ko gëjee appel noonu la, ba yëg-yëg nga si am ak lan nga si sant?
Waaw, dama si kontaan bu baax parce que lii du mënut a ñàkk, parce que Seydina Limam dafa woo nit ak jinne, mu ne aaji boo daay yaama sala insi wal jinn inni rasulullah. Kon nag ku dégg appel bi rek ngay jullit war nga ñëw, parce que moom wootew ñu tarixa, ñun moom mooy Seydina Mouhamed. Voilà, kon ñëpp dañu war a ñëw incha Allah, moo ngi noonu.
D'accord Abda, est-ce que doo ñu kiiwal, doo ñu xubal?
Waaw, man ismi Aram Sarr, ataxaddasu fi xutbati Seydina Limaamullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bismillahi, maa ngi tàmbalee si turu borom bi, arrahmaani, moom mi yërëm jaami àdduna, arrahim, te yërëm jullit ñi àllaaxira. Alhamdu, cant, lillahi, ñeen na Yàlla, allazi, moom ma nga xamante ne xalaxa, moo bind, alxalxa, min def, wa jaala, mu def, minhum, sa ñoom, rasulan, ay ndaw, wastafa, mu tànn, mina rasuli, si ndaw yooyu, Muhammad, Muhammad, wa jaalahu, mu def ko, akramal rusuli, gën di yonent, wa xayral alamin, di gën di mindeef, wa jaala, mu def, ummatahu, aw xeetam, akramal umma mi, gën ngaa teddi xeet. Salla, Yàlla na Yàlla doole xéewal, allahu Yàlla, alayhi, si Muhammad, wa ala alihi, si ay ñoñam, wa sahbihi, ay saxaabam, wa sallama, tamu musal ko. Amma baadu, mu ne ginnaaw lool, fa man imaamillaahi, tukkee na si imaami Yàlla yi, ilaa jami talamis, jëm si mboolem taalibe yi, wal mu'minina, waay gëm ya, rijaalan, góor ña, wa nisaan, ak jigéen ña, kabiran, mag ña, wa sagiran, ak ndaw ña. Assalaamu, jàmm, aleykum, Yàlla na nekk si yéen, wa rahmatullahi, ak yërmande Yàlla, wa barakaatuhu, ak barke, wa ala ahlikum, ak seen ñooñ. Mu ne mujibuhu, li war a wax ji, unsirikum, maa ngi leen yëgal bi an nii naka Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam. Usallimu aleykum, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, waa salu may laaj ana xaafi seen yiw, waa fiyeerkum seen jàmm, wa diyaarikum, seen dëkkuwaay. Mu ne wuusikum, maa leen dénk bi dihaati farlu fi taatillaahi, si toppa Yàlla, wa rasulihi, ak yonentam, wa tawkiidul imaanikum, na ngeen feddali seen gëm, wa tamaru bi xayri, ngeen jëflante lu baax, wa taxabbu, ngeen bëggante. Mu ne inna diina, naka diina, an nasiha, laay biir. Mu ne aman nasiha lan laay biir? Mu ne fa hiya, mooy an tan saxa lillaahi, nga yaay bi jëme sanu borom, wa rasulihi, ak yonentam, wa kitaabihi, ak téeram, wa ilimati diin, ak kilifay diina, wali amati muslim, ak mboolem mu jullit.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal.